Parti sur les ambitions individuelles, élargir la base du parti et renforcer les alliances stratégiques. En tout cas, xam nga lii mooy li may faral di wax, maanaam ñi amuñu xam-xam, amuñu gis-gis, ñoom toujours ay suiveurs lañ. Il faut que Ousmane Sonko def dara pour que ñoom ñu soogee topp ci lu Ousmane Sonko def pour copier maanaam lu mel noonu. Xoolal lii nii, Macky Sall, parti bi di APR. Pourtant moo ñoom ñoo ëpp expérience, mën naa ko wax ci benn côté parti, parce que fuuf, parce que ñoo ko njëkk a taxawal parti. Seen parti bi muy taxaw boobu, Ousmane Sonko booba mi ngi biir impôt domaine, xalaatul woon ne sax bis dina ñëw muy politique. Tey ñu dem ba jëmmi jamono, ñoom ñu jugee ci nguur, ma yaakaar ba ñu jugee ci nguur, automatiquement waroon nañu am réflexe xam fan la ñu war a taxawee ak ban plan d'action la ñu war a mën a mane. Mais dañoo bàyyi ba Ousmane Sonko, njiital Pastef, def benn plan d'action ni gars yi dox leen jëm ci lii ak lii ak lii, ñoom ñu sukkandiku ci loolu doogay am inspiration pour soogay taxaw ni nañu jublu ci remobiliser waaye itam massifier waat di nga xam ni moo di parti bi pour daal di maanaam tijjiwaat, parce que lii mooy lu Ousmane Sonko wax. Remobilisation bi Ousmane Sonko wax na ko, massification bii nii Ousmane Sonko wax na ko, ouverture bi itam Ousmane Sonko wax na ko. Alaaji, nga xam ni ñoom mooy rek la ñu soppi yéen ay appellation yoo xam ni moom la ñu jël indi ko yu wuteeg xëy na muy Ousmane Sonko wax, mais booy xool même sens yi la. Boo bëggee dégg-dégg, nga xam ni ñi copie collé lañ fi nekk, alaaji, copie collé, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, nekk benn suiveur boo xamante ni si nii bu Ousmane Sonko lu mu def loolu la ñuy topp pour di ci man. Léegi nag moom Macky Sall xëy na fi mu ne nii mi ngi nekk ci tànki natt boppam jamono ji ak natt boppam ci Sénégal yi fi mu ne nii pour le moment, parce que bu fi taxawee naan nañu defaat ay orientation yu forte ci militants yi, fi mu ne nii bëgg na xool dooleem, natt ko ba xam est-ce que moom am na amati na légitimité wu ñëw mën a jàmmaarloo ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, waaw wala déet. Mais Macky, maanaam ci lu simple, ci lu yomb rek, maanaam Sénégalais yi comprendre Macky Sall la fa nekkoon nekkatu fa et mënatu la wéy ñëw fii, maanaam même bu nekkoon candidat sax, alaaj, gëm naa ni du kuy jël deux. Bu moytu du kuy jël deux. Bu élection yi dikkoon mu nekk candidat, mën na bañ a jël sax deuxième. Xam nga la moo tax? Macky bi muy gagné élection yi en 2012, coalition la ko gagné. Moom même avant deuxième tour yi sax coalition la demee te amul woon sax 35 % yi mat. Deuxième tour bi la demee coalition, soo koy gagné à 65 %. Coalition boobu noonu, avant mu fi am un an, Khalifa génn na nii dafa bëgg a dëggal boppam, moo tax mu faagagal ko. Am ñoo xam ni xëy na dem nañ transhumé ci diggante bi, mais coalition boobu mu téye ko poste beeg décret bi pendant 12 ans, gis nañu ne li ñuy nekk nekk ci parti au pouvoir yore doole bi, c'était une coalition boo xam ni moom lañ présenté woon comme coalition bi gën a mag, mais en réalité coalition moo nekkoon la coalition minoritaire ci dëkk yi, parce que élection yi fi jàll yëpp, sénégalais xam na ni njuuj njaaj la ko Macky Sall gagné, mais nekkul élection yu légitime yoo xam ni Macky dafa dem sénégalais yi jox ko seen ay carte mu gagné. Léegi nag kooku noonu tey segam bi muy téye coalition bi yëpp yëpp la nekkoon minoritaire ci réew mi, asamaak bi nga xamante ni si waxuma lu coalition, mais parti bi ci boppam, leader yu baree bari, man parti bi ci boppam dafa éclaté, leader yu bari génn nañ, ay Aly Ngouille Ndiaye, ay Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Daouda Diallo la suma juumul, xam nga kay Alioune Ndoye bu PS, maa waa PS dem nañu. Xam nga quoi, PS ci coalition bi la, mais parti bi ci boppam rek kàngam yu bari dem nañu déjà. Après nga soog a ñëw ci coalition bi, coalition bi waa PS dem, mouvement yu bari bari dem, kenn ku ci nekk jël sa yoonu bopp. En même temps Amadou Ba tey mën naa ni lu ci bare bare moom moo ko récupéré. Kon Macky Sall tey booy xool presque 20 % yi mu desee kës néew ci réew mi, da koo séddoo ak ñenn ci waa APR, ba pare séddoo ko kii di Amadou Ba. Kon kooku moom xam na ne lu mu massifier massifier, lu mu remobiliser remobiliser, tey dooleem mënta àgg fenn foo xamante ni si mën na tenir ñi en tête. En réalité bokkul ak tey Ousmane Sonko bi nga xam ni, xam nga tey sa coalition li ko wutale coalition Pastef les Patriotes wala Ousmane Sonko ci coalition manti bokk. Sénégalais léegi ñi nga xam ne ñoo topp Ousmane Sonko muy la jeunesse, nekkuñu naan leader bii naan El Malick la ñuy topp, Birame Souleye Diop, déedéet, ñoom Ousmane Sonko la ñuy topp. Macky Sall, coalition bi li muy rëy rëy rëy, li mu naan nekk nekk président de la République, Mimi dafa Mimi même fekkente ni bariwul, amoon na fa ay nitam. Nu mu tuddati, Amadou Ba am na fay nitam, gis nga ko bi mu demee ay Cheikh Omar Anne moom lañ dem àndali. Ah, parce que yenn ci kàngam yu bari ci parti bi, Amadou Ba lañ dem àndal. Gunge ji ko.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo moom itam am ay nitam ci parti bi. Abdoulaye Diouf Sarr moom itam bi mu demee gis nga ko am ay nitam ci parti bi. Nga xam ni kenn ku ci nekk ci coalition bi da nga am Moustapha Diop, maire de Louga, gis nga ko moo tax bi mu demee élection législative mu jàll plus forest jëm dem na ak ay nitam. Nu mu tuddati l'autre là, borom Orix yi, Abdou Karim Sall Orix, moom itam looloo ko permettre à ce que mu jàll plus forest. Ay Abdoulaye Sylla Ecotra, ñoom ñëpp kenn koo ci jël fi mu ne nii la nga indi woon ci coalition bi dem nga yóbbaale ko. Kon Macky li nga xam ni moo ko daan.
Dafa am sama pour li ngay confirmer li ngay wax nii. Dafa am sama benn waaye boo xam ne APR la bokkoon quoi.
Waaw.
Mais moom nag bi muy ñëw ci seen coalition bi, ci réew mi la ci duggee woon.
Réew mi.
Mais avant bi ñuy wut li nga xam ne moom moo di ay parrainage, booba APR ñi ngi ak cinq candidats, alors que ki nga xam ne moom moo di Macky Sall bu mu désigné woon na ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Mais moom nee na ki nga xam ne moom Amadou Ba woo na ko, maanaam recevoir na ko ci bureau am, Boun Dionne recevoir na ko ci bureau am, Abdoulaye Diouf Sarr recevoir na ko, Abdoulaye Daouda Diallo recevoir na ko, Aly Ngouille Ndiaye recevoir na ko, kenn ku ne di ko xëcc pour mu ñëw ànd ak moom.
Kenn ku ne di xëcc taf sa kanam, gis nga.
Waaw.
Kenn ku ci nekk te kooku après moom li muy def par la suite mooy xool kan moo gën a proposer li gën a baax, après mu dem ànd ji ak moom. Alaaji, nga gis ni c'était une coalition boo xam ni kenn ku ci nekk ci ñoom ak ki nga xam ni moom nga àndal. Waa léegi moom Macky Sall xam na ni jamono ji APR xott presque rek moom moo fa des xott. Xëy na peut-être boo fay lim ña fa des te yor as tuut, boo ci génnee Farba Ngom, maire bu Agnam, doo limaat keneen te Agnam réyul. Alaaji Aïssata Tall Sall, Podor ga mu dëkk moomu ko moom kese, daf ko séddoo moom ak ay ñooñam yi nekk foofu noonu. Abdou Mbow amul base politique. Abdou Mbow bañ na ko ba moom musul dem ak liste proportionnelle, liste nationale rek lay demee.
Xalaatu ko.
Xalaat parce que amul base politique. Kon Lan moo des APR jamono ji nii?
Xalaatu ko.
Dara desitu fa, xott rek moom moo fa des. Kon kooku bu taxawee naan dafay mobiliser waat ak taxawaat pour di waajal boppam ak di waajal maanaam xëy na prochain échéance yi nii, dama yaakaar que ni dafa yëgul li xew. Mais sénégalais yi bàyyi nañ ko bu yàgg. Sénégalais instant ñi ngi ci beneen niveau boo te Ousmane Sonko kaay wax Ousmane Sonko. Ba tey bari nañ ñu des ñoo xam ni war nañoo ñëw te ñëwaguñ. Mooy Assane Mesere di wax rek, Ousmane Sonko sortie bu mu def, xanaa boo bañee ñëwam bu ko déglu, mais sortie bu mu def, alaaji, dina convaincre ñu bees. Te seetlu li ma lay wax, sortie bu mu def mais Ousmane Sonko dina convaincre ñu bees. Te gëm naa ni fii ñu toll jamono jii nii du Macky Sall ak Ousmane Sonko, mais Sonko ak Diomaye boo bëggee dégg-dëgg. Macky nag dafa bëgg a bokkaat ci xew mi, xam naa ni. Moo tax mu naan APR lii laa, ainsi de suite. Te loolu li ko may lenn kese la mooy président Diomaye, parce que président Diomaye
Ah, wax na dëgg nag parce que ay semaine a ngi nii, lu mat ay 2-3 semaines yoo xam ne opposition bi existé wuñ tamit. Loolu kat c'est très normal moom mu décider jéem a yëngal tuuti nit ñi yëg leen, parce que tamit ñi ngi fi de, ñoom faaw ñu wane ne ñi ngi fi nag.
Léegi moom na ñibbisi. Xam nga tamit nag mënoo woon di wax ni Sénégalais yi déjà moom dafa nekk 12 ans génnewul Sénégalais yi ci jafe-jafe, dikkaat ñuy toog fi même pas 2 ans mu ni moom mooy la personne bi mën a dikkaat pour génne Sénégalais ci jafe-jafe. Alaaj, waaye léegi yow mënoon da nga génne Sénégal jafe-jafe ba pare, mais dem tëdd Maroc gale, sëñ bi na ñibbisi. Parce que nag bu fekkente ni tey jii li Karim defoon, Karim Wade defoon la bëgg a def, alaaj, li daloon Karim moo koy dal rek. Sénégalais yi mën ngay ci ñu naan la nii nangam ak nangam.
Maa ngi gis benn waaye mu ne 2029 ñu jëli Mari, ñu jëli ki nga xam ne moom moo di Macky Sall, su ko defee ñu yóbbul Sénégal def ko comme Paris. Loo xam ne yow koo xam ne 12 ans def nga ko fi defoo Sénégal comme Paris.
Du Macky sax ëppal na fi 12 ans.
2029 nga jële ko, nga war koo jëli ji mu ñëw pour nga yóbbu Sénégal comme Paris.
Macky ànd ak président Wade 7 ans, xuma 8 ans, pare ci yore nguur gi, yore pouvoir bi, lépp lépp moom mu yore ko pendant 12 ans. Mënul jëlee Dakar Sénégal fii yóbbu ko fee, tey toogaat fii naan ñu Macky. Xam nga loolu déjà pour man yàpp sénégalais yi la quoi, ak jàppe sénégalais ay naxa saxandak. Xam nga tey Macky Sall, boo bëggee dégg-dëgg, jamono ji wax jee fi nekk nii rek, mais yàlla xam na ni pareegul pour ñëw de. Te man dama yaakaar ni li olof di wax naan bukki bu yabee waxambaane ci doxin wala gis na Macky Sall tey moom xam na ni parti bi mu yor nii Bu fekkonte ni fi président Diomaye toog moom moo fa toog, xanaa Macky Sall bu doon ni Diomaye accès ci nguur gi moom noonu la accès ci nguur gi, kon da doon tas PDS. Diomaye ni mu accès ci nguur gi nii nii, bu doon moom Macky noonu la accès ci nguur, noonu la accès woon ci nguur gi, kon day tas PDS, du ci am sax xaaral ma dem te ñëw. Mais puisque gis na ni Diomaye instant bi mi ngi ci tànki yox yoxal ak di lox loxi, mais mu ne xaaral ma takkaat sama fit alaaji, jéem a ñëw jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaay. Léegi nag loolu tey wax dëgg yàlla sénégalais yi rek ñoom ñoo mën a taxaw, parce que nag sénégalais yi du ñu jël seen carte di ko jox kun gisul de. Yow mënoo taxaw Macky lii taxoon en 2012 sénégalais yi votel ko, bàyyi fi ñoom Tanor rek, ñoom Moustapha Niasse ak ñooñu, c'est parce que dafa demoon ci sénégalais yi, mooy visite de proximité yooyu mu doon def, nga xam ni dañ ko doon gis mu génnee sax ci ay néegu ñax fu ne mu dugg fa. Sénégal dañu bëgg ku leen di jege, ku leen di rapproché, ku leen di bàyyi xel. Looloo taxoon Sénégal yi bàyyi fi ñee ñëpp ñëw votel ko moom Macky Sall mu génne deuxième tour. Waaw, léegi yow tey nga xam ni loolu mooy li la mën a may dara, ba pare nga toog Maroc gale naan gars yi massifié leen, te nag moom xamul ni waa APR alaaji APR si ñi wuñ coono, maanaam li nekk ci massification ak coono bi ci nekk, ñoom coono boobu fi mu ne nii xalaatatuñ koo daj. Bokkuñu ak waa Pastef yi nga xam ne ay xale yi sawar ñoo fa nekk, nga xam ni tey Ousmane Sonko moom day joxe ndigal rek gars yi appliqué. Léegi nag moom tey même yenn yi bu ko bëggee def sax faaw mu génneewaat xaalis, parce que loolu la leen tàmmal. Tey APR activité yu baree bari mënuñu koo def te génnewuñu xaalis bi wax tàll teg ci taabal ji, parce que loolu lañ leen tàmmal. Léegi nag qui va financer en tout cas leurs activités, kan mooy génne xaalis teg ci taabal yi jamono jii nii? Ndax mag yi day nekk fële di yónnee xaalis fii wala ci kan la koy jaarale? En tout cas Farba Ngom moom mi ngi ci kaso bi. Loolu nag mooy véritable problème bi nga xamante ni si en tout cas moom moo posé wu. Moo tax ma jàpp ni lii xëy na benn mbir la boo xam ni moom ba bëgg na bokkaat ci yëf yi rek, moo tax mu sànni ko gars yi. Mais jàpp naa ni sax en réalité du lu mu gëm moom Macky Sall.